ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.
Ba lépp loo naal ci yoon wi, suñ Borom kàttanal la ba nga def ko ni nga ko soxlaa. Lépp loo naal ci diine ji it, suñ Borom kàttanal la ba nga def ko ni nga ko bëgge, te dara bañ laa fakkatal, dara bañ laa gàllankoor, te nga def ko na nga ko nam la soobe, ci barke Cheikhuna Cheikhul Khadim, barke Serigne Fallou, sa waajur wa, sa xarit ba. Mbokki donga yi ñoo ñëwaat teew fii ci sa kanam, amaat mbégte mu mag, ndax fekk gi ñu la fekk tey ñaan suñ Borom mu fekk loo ñu fi ay at yu baree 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 bari te kenn bañ a manqué. Ànd ak mbégte mu rëy ci dajale gi ñu dajale suñu yalwaan te mu néew lool, ñu indi ko fii ci sa kanam ngir jébbal la ko ci bis bii nga woote, muy bisu gàmm. Ñu ànd kook suñu jëwriñ Cheikh Modou Moustapha moom Sëriñ Abdou Fatah moom Sëriñ Fallilu, ak magi donga yëpp ak mbokki taaliba yëpp, ànd kook Sëriñ Xaadim Mbakke ak Sëriñ Fallu Baye Galas ak mboolem ñi fi teew ñëpp, comme niñ ko waxee woon. Ñu di la xamal na daal say jumtuwaay a ngi nii, say dongaa ngi nii, say taalibee ngi nii, say lépp loo xamante ne nii daal nit sañ na ko ci taalibeem, wala nit sañ na ko ci nit lu mu yilif wala lu mu moom, sañ nga ko ci suñ jëmm yi. La ma la daan wax, sa dàll wii moo ñu gënal suñu ruu yi. Amuñu lu dul yow, gisuñu lenn lu dul yow. Te it li ñuy ñaan te di ko ñaan Serigne Fall, yàlla na nga sut yonent Yàlla noo aw fan ci barke Seexul Xaddim. Yàlla na nga dund, yàlla na nga yeggale Mbàkke li ngay wut, yàlla na nga ko am, te li ngay wut boo ko amee ñu am ko, ndax juboo nga ak sa waajur wa, te sa waajur wa juboo naag boromam ba lu mu ko ñaan mu may ko ko. Kon nag yàlla na nga ñu tibbal ca barke booba ak ca kàttan googa ak ca man googa, ba mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dajale seen wërsëg wu néew woo xamante ni yéene ji ëppoon na lii, ñu fortaat ko ci fañ ko war a fortaate, ñëw indi ko ci sa kanam ngir nga def ko ci bis bi. Liñ lay xamal it mooy Cheikh Modou Moustapha mii nga xamante ni moom nga nu booleel muy suñu jëwriñ, ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal suñ Borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax mbooleem ba nga ñu booleeg moom ak léegi, mbooleem fu ab donga taxaw, taxaw na fa, mbooleem lu yittee ab donga ma nga ca, mbooleem fu ab donga bëtam xonqe bala moo gis, bala moo yegsi ci yow, dana jaari fa sëñ Moodu, lam ca mën a saafara mu saafara ko, la mu ca mënut mu doog a yegsi ci yow. Kon nag Mbàkke, ñi ngi la koy yëgal, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér, te ñu yàgg la fee fekk. Di la xamal ne daal yalwaan ji li muy néew néew, yéene jee ko ëpp doole. Te it jàpp nañ ne boo ñu ñaanalee ci sa waajur wa ak jubóo gu nga jubóog moom, lépp loo xamante nii gis nga ko fii, kenn ci ñun dana ko indi. Li ma la ko waxoon léegi bi ñoom Mor Ndiaye di jébbale, dañoo bëgg at mu jot bu ñu ñëwati di ko sëf ci ay camion, di la fekk fii, di la ko jébbal, nga di ko def ci bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Mbàkke, ñi ngi lay ñaanal ak wér aku yàgg aku mucc ak i xéewal. Tey ñaan Sëriñ Xaadim meeg Sëriñ Fallu mii, wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ne nii yëg nañ ko ci liggéey bi, jàpp nañ ci ci biir, jàpp nañ ci bitti, kenn ku ci nekk def nga ci sa kemtalaay kàttan, ak kenn ku ci nekk sa wërsëg ci mbokki donga yi nga xamante ni Yàlla jagleel na leen tuuti, kenn ku ci nekk sàkk nga ca la nga am def ko ci liggéey bi. Ñu ngi la koy biral fii ci sa kanam. Kon nag di la ñaanal nga ñaanal ñëpp xéewali saawaan baawaan ci barke Cheikhul Khadim. Ñi ngi sant di gërëm, jërë ngi jëf.
Leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di nuyoo bu rëy bu jóge ci ku rëy ci ñun te tedd lool ci ñun te amuñu ku dul moom, muy Cheikh Abdoul Fatah. Teg ko ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxo sëriñ Modou Mbacké, mu eggaleel ñu ko ci sëriñ Alaaji Sànqe ak sëriñ Asgey ak mbokki dong yi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen jottali cantu sëriñ bi ak i ngërëmam.
Di leen sant bu baax a baax ca jëf yi weesu woon, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci jëf yi teew, te di leen ñaanal ñu egg ci jëf yi ci kanam, te lépp ànd ak jàmm ak tawfeex. Lam leen waxoon rek la leen di daan wax: bu ngeen li feeg yéen a ngi àndandoo, jàppoo, do yor genn buum, bu ngeen xëcc dana egsi incha Allah. Te tegu ko fenn fu dul la ko ci waajuram ba waxoon rek, ak xaritam ba, soppeem ba, sëriñam ba. Mosu koo ñaan dara te gisu ko. Li muy faral di wax dem ne fajar gu nekk diggante ñaari julli yi, soxlaay soxla njaboot gi ak soxla donge yi, diggante boobu la ko koy wax. Dafay faral di wax ne damay ñaan Cheikh Modou Fadal ne ko liggéeyu ko Serigne Touba bi yàlla bu ci kenn man waa kër Cheikh Modou Fadal, waaye liggéeyu ko Cheikh Modou Fadal bi yàlla nañ ci man, maa ngi ñi ma booleel. Loolu nag rëy na lool, dugg na ci biir lii nga wax. Seen jëf yi, jëf ji li muy yaatu, suñu jëf ji li muy yaatu yaatu, ànd na ñun ñëpp xeeb ko ngir jëfam ci biir jëf ji. Ndax damay faral di wax ne ñun bu ñu indee 10 mu indi 100, bu ñu indee 100 mu indi 1000, te bu ñu indee 1000 mu indi million. Ndax bëggul kenn kenn man ko ci liggéeyu Cheikh Modou Fadal. Te lu mu ci def xeeb na ko, te lu mu defee ndeyjooram bëggut càmmoñam yëg ko. Te loolu seere si ma ci am, ñun ñëpp moom lañ ci am. Nañu waajaat, nañu laxasaayuwaat, nañu góorgóorluwaat, fas yéene na ñàcc ci ginnaawam rek te doon benn. Loolu mooy li nga xam te ni mooy dëppoo ak mbégteem. Loolu la ñuy dugal Seex sëñ Modou. Sëñ baa ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan. Luñ man ren balaa déwén yàlla nañ am lu ko junni si. Te pas-pas bi doon benn rek, muy ñaan gii ko sëriñ Fata Baye Fata ñaanal. Ñun ñëpp ñu àndandoo ñaanal ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax bëgg-bëggam benn rek la, muy liggéeyal Serigne Touba ci kër Cheikh Modou Fadal. Benn bëgg-bëgg boobu dong la am, ngërëmam rek, ngërëmul Cheikh Modou Fadal rek lay sàkk. Kon nañ ko ko ñaanal. Alhamdulilah, masha Allah, mi ngi sant bu baax, mi ngi àndandoo di sant ñun donge yi bu baax a baax, ak bokk yi yëpp ak njaboot gi yëpp. Baye Fata daal, sëñ bi mi ngi ñaan yàlla nañ ko fekke déwén, te bu déwénee balaa déwén kenn ku nekk jëf ji nga xam ne mbooloo ko bokk, bu déwénee yàlla na ko par kenn di def. Nga xam ne yéene jaa ngi fi, pas-pas baa ngi fi. Mbàkke lañ la daan wax rek lañ lay wax, yéene dong yi de Mbàkke mooy liggéeyal la. Suñum xel liggéeyal la rek lañ ci am, suñuy cër liggéeyal la rek lañ ci am, suñu doole yi liggéeyal la rek lañ ci am, suñu pas-pas liggéeyal la rek lañ ci am, suñu alal liggéeyal la rek lañ ci am. Na la wóor ne Mbàkke keroog ba nga ma yónnee ci sëñ Ebo ma yóbbu xaree ne ko fam naa buum gi laxas ci sama baat boole ko donge yi. Tey jii fam nañ buum gi laxas ko suñu baat teg ci sa loxo. Li nga sañ ca gàtt ya moom nga sañ ci ñun ñii. Li nga sañ ci suukar sii wala nga sañ ko ci yeneen ak yeneen yoo xam ne jël nañ ko indi fii, moom rek nga sañ ci ñun. Boo ñu mayee ka nga ñu may am dit, boo mayee suñu alal ka nga ko may am alal. Amuñu fenn, amuñu lenn, amuñu kenn ku dul sa jëmm ji. Wallaahi lazim, lii ñuy wax ci suñu xol lañ ko tibbee te yàlla lañ ko seeral. Ñaanal daal Mbàkke nga yàgg fi. Suñu sañoon lépp luy sa yitte, bu ñu sañoon lépp luy sa yitte, bala ngay xalaat lamb sa poos fekk na ñun di teg ko ci sa wet. Koo bëgg a jox 1000 fekk na million a ngi ci sa wet. Koo bëgg a jox million fekk na milliard a ngi ci sa wet. Te ñun dong yi ñoo koy wër, ñoo koy wëreelu, ñoo koy majjal, ñoo koy dajale, ñoo teg sa loxo. Ndax yéene jooju ak pas-pas bi mi ngi suñu jëmm. Waaye nag Mbàkke yàgg fi rek, Mbàkke dox ñu topp sa ginnaaw. Li nga bëgg yàlla nañu bokk ci ña nga xam ne suñu borom baaxee nañu ñu bokk ci ña koy def. Lii daal Mbàkke ñu ngi la koy ñaanal te di ko ñaanal nga ñaanal ñu ko. Yàgg fi lool Mbàkke te wér, yàgg fi lool Mbàkke te wér. Weñ yi nga xam ne mooy tong ci yére sax bu mu dong ci sa yére, bu ko naree yàlla na tong ci suñu kaw yére. Jërëjëf Mbàkke, asalaamaaleykum.
Dama yalwaan mu ne waaw, na yalwaan, na yalwaan, na yalwaan moom rek. Gannaaw bi benn bis mu ne ma baa doo wax ne maay diw sàng maay sëriñ, mu ne ko dee ñemewu ko. Mu ne doo sëriñu kenn, man ngay nekk jëwriñ waaye doo sëriñu kenn. Kon nag nan nekk ci moom rek. Da ko Madické Thian waxoon bu sëñ Mountakha Ba da ko noonu. Góobu koo jur, góobu ko Sëñ Tuubaa jur, yow rek laa gëm. Sëñ bi ne ko loolu yomb naa la ji, jàppal ci ma jàpp sëñ bi rek. Ni ko sëñ Xaadim waxee, saa boo julee suba fajar te jullee ko suba, dama koy wax ne ko maa ngi njaboot bi ñëpp ak ñi ma sopp ngir sa jëmm ji, dañ laa bëgg a liggéeyal. Liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa bu nu si kenn man, waaye sa liggéey bopp nañ ci man ñëpp. Wax naa ko ko, nangu na ko, dana ko def.
Yàlla sunu yolaan moom rek.
ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.